Waxoon nañu sànq bu njëkk kon ne Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, suñu borom daf koo seet ba ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin, wa innaka la ala xuluqin azimin di laaya ju gàtt joo xam ne mat na waxtaan wu toll ne suñu conférence bi. Sallallahu alayhi wa sallam ci boppam gënul ci zahir wat ci baatin, gënul ci baatin wat ci zahir, gënul rek te gënul a mat, dafa gën a mat te matam di mel ne guddi foo ne ma nga fa. Sëñ Tuubaa niru ko, roy ko, donn ko. Bala noo àgg ci loolu, nan laal tuuti ci matuk Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak wa innaka la ala xuluqin azimin. Waxoon naa sànq ne malaayika benn xeetu jaamu la am, moom rek lay jaamu ba saa taxaw. Ci rukkoo du yëkkati boppam, du siggi mukk, ci sujjóot du yëkkati boppam mukk, ci taxaw du rukkoo mukk, ci toog itam du jóg mukk, du sujjóot. Mboolem xeetu malaayika yooyu ba asamaan yi daj, kenn ku nekk martaba ba nga taxawee ak daraja jëm ca am, buñ ko boolee woon multiplier ko ay milliards yoon, sallallahu alayhi wa sallam lam ca am moo ëpp loola. Mu jóge ci buñ dikkee ci kaw suuf ci saahir rek, sallallahu alayhi wa sallam nit ku mete woon ne moom mënu la am. Moo nekkoon yonent bi nga xam ne jëlale naa day wax nit ñi li Yàlla wax, waaye daf leen di observer, sañu la, daf leen di xool te sañu la toog, sañu la gis dara lu dul noonu mu noppi ak ku ko mën a def. Di yonent boobu di itam prédicateur bi, mooy waarekat bi, mooy imam bi nga xam ne mooy jiite faw ci jàkka ji, mooy général bi nga xam ne mooy jiite ci guerre bi. Naka noonu muy mbiri économie, muy mbiri lépp luy dox moom. Loolu lépp teewul mu këram ni góor gu nekk amee sa kër, mu jege leen ba mel ni mosu leen a quitté, di kaf ak xale yi, di tooyal seen xol, di kaf ak jigéen ñi, di tooyal seen xol. Teewul Seydina Omar ak Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali ñi nga xam ne kenn ku ci nekk ak wet na ko niru. Seydina Omar niru ko ci dëgër ci dëgg, Seydina Abubakar niru ko ci maanaam teewlu li nga xam ne mooy màggu Yàlla gi ak xam ko ak féetewoo ko ci lépp. Alioune féete ko doon ko ci wetuk xam-xam, Ousmane ci wetuk lewet ak wetuk barile tabe ak wetuk dimbalee. Loolu lépp sallallahu alayhi wa sallam boole ko kenn ku ci nekk mu ëppale la ca la nga amee. Te nga xam ne li ñuy wax équilibre dafa am équilibre idéal boo xam ne yooyu yëpp dañoo gàngante, dara du ci wàññi morom ma, dara du ci xëcc morom ma mu jëm fii. Ba nga xam ne moom ci boppam dem nee na ana nabiyu daxukul qattal, man maay yonent bi nga xam ne maay rey maay ree. Doomu aadama dana baax ba du néeg a rendi ak wàññiku la, équilibre amul. Sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko laajee Aysatu dafa ne jikkoom mooy alquran, kon lépp luy sharia rek moom la jikko woo. Moo gën a laa biir ki nga xam ne laa biir na ba néegu la rey dara, sallallahu alayhi wa sallam ko ëpp laa biir te day rey, kon kooku dafa mat, dafa foor. Naka noonu itam nu laa biiree tey rey, noonu la tabee, noonu lay rafete jikko ba nga jëmmam ku ko gis da nga koy ragal, waaye boo waxee moom wala nga miin ko dootoo nangoo tàqali ko moom, ndax mboolem xeeti mat yi, xeeti baax yi dafa daje ci moom. Lii saahir rek la. Baatin bi buñ ko seetee, bépp borom baatin da nga ko doon ci wet rek ca kem la ca Yàlla ci yow. Waaye waxoon naa ne mbootam bi nga xamee ne Sidna Uwaysul Qarani laaj nañ ko ndax xam nga ko, mu ne laaj ñaanoon naa suñu borom mu wan ma xaqiqatu al xaqiqatul muhammadiya, mu di may ñoril ba mu des 70,000 kiiraay nga xam ne bu ma si jegee damay seey ni ma ko waxee woon. Li nga xam ne Muhyiddin Ibn Arabi nee na si Abu Yazid al-Bistami lañ ko ca wanoon mu ngi toll ne bën bënu pusa, mu teg ca tànk ba mu lakk. Mu ne man bañ ma ko joxee dama teggi noon teg alxadratul muhammadiya, jegewuma ko, laaluma ko, sama borom gërëm ma ca ba yokk la ma joxoon. Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama bu nu ne wa innaka, bu suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin, jikkoom ju mag jooju, maanaam équilibre bi mu am, nga xam ne ci zahir gi bu ñu ko seetee plan de guerre bu gën a rafet bu mu Napoléon ma sa def, Muhammad jiitu na ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu seetee mboolem li nit di aajowoo ci wet gu nekk, sallallahu alayhi wa sallam jiitu na ca doomu aadama yi ba def ca loo xam ne nit mënu koo def. Loolu lépp nag teewul taxul benn saa lu toll ne fi xef di dale ci morom ji ak fi muy xippee mu sàggane ko wëlis suñu borom tabaraka wa taala. Ñi ko doon rek kenn ku ci nekk diggante xef ak xippi lu mat 70,000 ci ay secret ci tur Yàlla dana la feeñu. Benn bu ci nekk da nga ko jox xàqam, benn bu ci nekk da nga ko wekk ci kem wekk, benn bu ci nekk da nga ko observé na nga ko war a observé. Nga xam ne 70,000 siddiq suñ la wuutu woon ci kem benn daqiqa ñoom ñëpp ñu seey. Sallallahu alayhi wa sallam ñooñ ñi kenn ku ci nekk la nga am ci moom, la nga ko doon mu mel ne genn tox nga jëlee ko ci géej gi.